Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyu tey ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Ñaan yi mbokk yi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa tuuboon dugg ci lislaam, ginnaaw bi nag mu génn àdduna, nee na doomam jigéen joo xam dafa nekkoon bitim réew, moom tuubut, bi mu dikkee nee na ne da koy yóbbu ci armeel yi yéefar yi, armeel yi chrétien yi, suul ko fa. Ne dem ci église ba bëggoon ko fa ñaanale, waaye kilifa yooyu gis ne kii ab jullit la tax ñu lànk. Waaye nee na mu jël ko yóbbu ko ci armeel yi chrétien yi suul ko fa. Muy laaj loolu atteem. Loolu de jaaduwut. Ginnaaw xamoon na ni tuub na moom, waruñ ko woon a bàyyee doom ji, donte doomam, ndax ci lislaam amatul cër ci moom, ndax waru ko doon sax. Kon jullit ya nga xam ne ci ay seeni loxo la tuube woon, ñoo ay kilifaam, ñoo ko waroon taxaw, defal ko li ñuy defar ab jullit, yóbbu ko ci jullit. Loolu moo ci jaadu woon. Wallahu taala alam. Comme yi laaj nee na li ñuy wax mburu yu sarax, lan mooy cosaan li? Waaw, mburu yu sarax day li ma jàpp man mooy aada moo ko fi indi, waaye jàpp ma ne diine ko santaane. Dafa mel ne rek xëy na ay jamono booba bu nit faatoo ñu di ko yëgal ay mbokkam ñu ñëw, booba lekk yombut lool. Li gën a jàppandi rek mooy jël pepp fexe ba defar ci aw ñam di ko jëfandikoo. Xëy na nag aada rax ci ba ñu koy wutal ay lim ak lu naan luñ ci jàng ak yooyu, waaye daal doonul moom ne lislaam moo santaane ñu koy def moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo raw ci julli, bu imaam sëlmalee muy àggale, bu demee ba ca taaju mujj, ndax day yem ci abduhu wa rasuluhu wala dana julli ci yonent bi de ñaan daf ko jàppe ko taaju mujj, ak ndax ak buy sëlmal nu muy sëlmale? Waaw, bu imaam sëlmalee day jàpp ne kenn kuy julli la, ba ak see ci taaya ju mujj ji mooy taaya ju mujj. Kon day def jàng taaya, def salaat ala nabi, ñaan, door a sëlmal. Buy sëlmal nag na xam ne maamum la, imaam da ko jiitu ay maamum la, kon dana sëlmal ci wetu ndeyjooram ngir génn ci julli gi, sëlmal ci kanamam ngir delloo ilimaanam. Bu fekkee ne am na ku ko féete woon ci wetu càmmooñ koo xam ne sëlmal na, maanaam julli moom it mu daal di sëlmal foofa delloo ko, donte ñooñu jóg nañ mu yéene leen ko. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ndax buddi ab bëñ def ci beneen dagan na? Waaw, bu fekkee ne faju la, nga xam ne bëñ bi dafa yàqu wala dafa sikk wala dafa am jàngoro ju ci nekk wala nam saxee jaarul yoon wala yu mel noonu daal, nga xam ne nit ki day faju, su waa sañ naa buddi bëñ ba def ci beneen. Waaw, boppam ci def it mën naa doon xeetu bëñ leneen, mën naa doon or, mën naa doon xaalis, waaye na fekk nag mu doon loo xam ne sababa ko waral. Wallahu taala alam. Bokk mi laaj nee na dafa fekk miraas moo xam ne nit ku faatu la bàyyi doom, ay doom ak borom këram, jigéen moo faatu. Nee na waaye bañ koy miraas, nee na cërub doo góor ñi ak jigéen ñoo tolloo. Muy laaj loolu. Waaw, bu fekkee noonu la demee dañ jumte la. Nit ku faatu bàyyi borom këram, bàyyi ay doom yu góor yu jigéen. Su borom këram jëlee la muy jël ci alal ja mooy ñeenteelu alal ja, la ca des dañ ko war a séddale doom yi góor ñaar jigéen benn, bu fekkee ne ndeyam ak baayam nekkuñ fa. Bu fekkoon nag ki faatu daa bàyyi ñu mbokkal ndey rek, fi tolloo ci miraas di amee mooy nit ku faatu bàyyi ñoo xam ndey dong la bokk ñoom, ñooñu moom bu ñuy doon góor ñi ak jigéen ñi ñooy tollale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom fañ nekk ci bitim réew dañuy jëflanteeg nee na góor jigéen ñi ndax liggéey moo leen boole, muy laaj atab loolu. Waaw, bu dee jëflante gi de ci diggante nit ak nit la, am du ko tere, waaye jëflanteeg ñoom ca ngóor jigéen ga wala lu leen cee dooleel wala lu koy dëgëral wala ngay waxee moom anam goo xam ne day mel ni da nga leen ci encouragé, loolu mu daganu coob jullit. Bu doon nag da ngay jaay ak lekk ñu soxla xiif ñoo nga jaay leen wala yu mel noonu, wala nga yor luñ soxla loo xam ne anam ngañ koy jariñoo anam gu dagan la, nga jaay leen ko, wala ñoom ñu yor lu ñuy jaay loo soxla lu dagan nga jënd ko ci ñoom, day mel noonu te lislaam terewu ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy génne asaka di ko xayma ci or, ku bëgg a xam njëgu or bi boo demoon ci tëgg, ndax or bi ñu tëgg ba noppi lay laaj njëgu garam bi wala or bi nga xam ne kenn tëggu? Waaw, xam nga or bi ñu tëgg ab liggéey da caa nekk, bu ñu koy jaayee dañ cee bàyyi wala xel liggéey ba.
Kon njëgu or bi nga xam ne xam la dara, maanaam liggéey guñ ko, njëgu or boobu la ñuy xool ñaata lay jar. Bu defee lu mu la ci wax nga ful ko 85 yoon, lu mu toll loola mooy nisaab. Bu fekkee am na ko te denc ko at, asaka war ko. Wallahu taala alam. La nee na fi sëriñ bi waxee juróom-ñeent ñi nga xam ne laaraaf la ñuy dëkk, mu ne ndax sëriñ bi da ko tuxal saxal ko wala nu ñuy dégge loolu? Waaw, téere bi ko sëriñ bi bind de, bi muy defaraat téere ba dafa dindi bunt boobu, dafa dindi bunt boobu. It du tee nag laaraaf ci boppam ab béréb la boo xam ne jamono yi ñu àtte jaam ñi dana am ñu fay nekk moom. Ñoo dañuy wax ne ñi fay nekk ñoo xam ne bokk na ca seeni jëf yu baax ak seeni jëf yi ca des tolloo te amul kenn ku leen ram. Waaye ña fay nekk nag ñuy wax ne ci mujj ga moom bu àttee jeexee ñoom ñëpp àjjana la ñu mujj incha allah. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa takkoon soxna booba mi ngi jàng, nee na soxna si nag baayam dana ko mën naa la koo may, waaye ci sartu danga koy bàyyi mu jàng ba noppi wut formation ba am liggéey. Mu ni mu def loola, waaye way juru ku góor ki moo bëgg xale bi sëy si. Muy laaj lu lislaam àtte ci loolu. Waaw, lislaam ni àtte mooy jullit ñi saa buñ sartante dañ caa war a wéy. Al muslimuna ala shurutihim. Fekkee moo sartoon da koy bàyyi mu jàng, bàyyi mu wut def formation, booba daa war a wéy ci loola. Bu loolu lépp noppee nag, su ko bëggee yóbbu sañ na ko yóbbu. Waaye wax na ne faaw day dem ci kër baayam ñoom ne ci seen wet nag, loolu lislaam waxoon ne ku takk soxna foofu nga ko war a yóbbu. Xëy na ci suñu aada la bokk, mën naa bokk ci aada yu rafet ji nag, waaye soxna moom boroom këram la war a nekkal. Ngant rek moo war a tax du nekk ak boroom këram. Bu fekkee nag fu boroom kër bi nekk di fa liggéeyee, mën na faa nekk ak moom, loolu mooy la gën, ndax ñoom ñaar ñu ànd di jàppalante mooy la gën. Suñ waree dem seeti seeni waajur ñu seeti leen. Bu fekkee nag dem bàyyi ko ci ay waajuram moom dem ci liggéeyam, ku ci ne mën naa soxla morom ma du ko jot, loolu lislaam diglewu ko noonu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne saa'irul albani mbooleem soow yi la ko firee, nee na day topp yàpp, saa bu yàpp bi daganee soow mi dagan, bu ñu teree yàpp bi tere soow mi, mu ne mu gis doomu aadama moom ñu daganal am soowam te yàpp mu daganul, muy laaj loolu fu ñu ko teg. Saa'irul albani firiwut mbooleem, daa wax atteb soowum nit ne dagan na bu dee dund. Ba mu noppee daal di wax ne soow yi ci des yëpp nag, saa'ir jooju maanaam al baaqi, baaqil albaan, soow yi ci des boo génnee soowum nit day topp yàpp woowa. Bu yàpp wa daganee mu dagan, buñ ko sibee sib ko, bu araamee mu araam. Loolu la borom téere ba jublu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na pompe yi ñu jëfandikoo di ci rey ay yoo ak weñ wala yu mel noonu, ndax lislaam daganal na ko? Waaw, lislaam daganal na fegu, daganal na faj lor. Fekkee yooyu day lore wala weñ day lore, nit ki sañ na leen a rey ngir mucc ci seen lor. Rey leen ci lu dul nag sabab la ñuy bañ. Fekkee nag dañuy joxe ay jàngoro wala dañuy yàq, moom nit ki sañ na sàkk ci ñoom pexe. Su mënoon am meneen pexe moom leen di jële fa mu nekk nag te du leen rey moo gën, waaye su mënta am nag rey leen ngir mucc ci seen lor, loolu dagan na. Wallahu taala alam. Ku mi laaj nee na tàggee ci rajo juma wala jàkka lu ci lislaam wax? Waaw, loolu de du lu gën, du lu ñu taamu it nag. Jàkk moom di su fu yëgle, te tàgge yëgle la. Nit ki bu faatu woon, nit ki mën naa ñëw ci biir jàkk ji rek, ku mu romb wax leen di wa faatu, waaye bañ a taxaw sax ci bunt ba di yëkkati kàddoom ci kaw, ndax yëkkati kàddu ci kaw dañ koy tere ci biir jàkk. Kon takk taal rajo yi di ci yëgle ku faatu moom jaaduwul, ndax yëgle la, te yonent alayhi salaam waxoon na ne ku ngeen gis mu yéene lu réer ci jàkk ne leen ko Yàlla bu mu feeñ jàkk, te waxuñ ko ngir yu mel noonu. Waaye nag nit ki mën naa ñëw ci biir jàkk ji moom topp nit ña, wax ndànk, wax ji yem, yoo xam ne dañ koy dégg, waaye ña nga tolloo rek ñoo koy dégg, xamal leen diw daa faatu, waxtu sax lañ koy denc. Maa taal rajo bi wax moom loolu jaaduwut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na gone bu jigéen boo xam ne yaayam daa teel a faatu, rakk yaayam yor ko, moo ko doon nàmpal ba màggee nag, nee na doomi boroom këram di ko bëgg. Muy laaj ndax loolu dagan na wala déet. Waaw, bu fekkee ne soow moom ko doon nàmpale day soowum boroom kër booba, boroom kër ba lay jaxasool ba am ca doom muy nàmp, xale ba ñëw mu boole leen di leen nàmpal.
Su boobaa boroom kër ga bàyyee ma, képp ku boroom kër bu jur moom mu ñu bokk bàyyi, moo xam soxna see ko jur, moo xam juru ko, képp ku góor ga jur moom mu ñoo bokk bàyyi. Soxna si képp ku jur moom ñoo bokk ndey. Du mën a takk soxna foofu, kenn du fa mën a takk bu dee jigéen, bu doon góor it du fa mën a takk soxna. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku njaaloo jigéen ba mu am doom, nee na waa ji ku njaaloo mu bëgg a takk doom ji, ndax mën na ko takk wala déet? Doom ji ci charia du doom, waaye mënu ko takk nag, ndax ci am ndoxam la sosoo. Loolu la ñuy wax ci ngir mi, du doomam, duñ donnante, duñ ko jox aw santam, waaye nag mënu koo takk ndax ci am ndoxam la sosoo. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ku ne ci kër amut soxna, ndax daa war a joxe dépasse wala ñi am soxna ñoo war a joxe dépasse? Waaw, moom de bu fekkee ku baaleex la te mën a liggéey dundal boppam moom la war, kon war naa joxe dépasse ngir dundal boppam, boppam a ko war nag. Wala ay waajuram bu ñàkkee yaayam baayam bu ñàkkee moo leen war a dundal, bu dee moom dong, bu dee ñu ay mbokkam ñu bokk leen dundal. Amaa nag dundal ñeneen ñi moom waru ko. Kon bu fekkee ne day joxe dépasse ngir xëy na moom du ca dund wala muy jàppalante ñaami soxna, loolu dara nekku ci, waaye la war ci moom daal war ko, moom moo war a dundal boppam, war a dundal ay waajuram bu ñàkkee. Ñee ca des nag ami soxna ñoom it ñoo war a dundal seen bopp ak seeni soxna. Wallahu taala alam. Nee na koo xam ne day def bu rombee ay nit nuyu leen, waaye day fekk ñuy wérd, waaye dañ naan xool duñ ko fay. Nee na ndax nag dana sañ a bañ leen a nuyu kon? Waaw, moom liñ ko sant mooy nuyoo sunna la, bu rombee ay jullit nag leen nuyu, loolu mu def loolu lañ ko sant. Ñoom ñooñu it nag fay nuyoo dàqoonte wut ak wérd. Wirdu maa xoos yi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu joxe ndigal moom, su la nit nuyoo da nga ko war a fay. Xëy na jàmmante yi doo ko def, bu ne asalaamaaleykum, man ko waaleykum salaam, wéy ci sa wérd, def nga sa farata ba noppi, yaa ngi ci jaamu Yàlla gi nga nekk, du ci dàqonte wut. Wallahu taala alam.